Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jaar, di leen programme Lutte TV. Tey nag ngeen ko gisee nag, ñu ngi waat ak yéen fii rek si salle Batora Fitness. Salle bi nee naa leen ne li mbër yi daan wuti bitim réew, bu dee musculation kese la, lépp a ngi fii nii tey salle Batora Fitness. Tey nag Lutte TV ñëwaat fi rek, fekk si fi nag ki nga xamante ni moo di le moniteur, ñu naan ko Zal. Tey mu fas yéene rek waxtaan ak yéen ci wàllu entraînement, wàllu cardio, yeneen ak yeneen, rawatina tey période weeru koor bi ñu nekk nii tey. Coach Zal, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, dalal la si Lutte TV, ñu ngi lay baalu àq. Maa ngi lay ziar di la dalal.
Jërëjëf, jërëjëf Bougane, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Lutte TV, di nuyu waa Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu sumay kilifa, sëñ Ousmane Fall, di nuyu ki mu fi bàyyi di soxna, di nuyu samay collègues yëpp, di baalu àq waa Sénégal, di baalu àq samay collègues yëpp, di leen ñaanal Yàlla si weeru koor gi ñu nekk, ñu fekkee ko ay at yu bëree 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 bëri te tal ko, di ko ñaanal mboolem jullit. Di leen dalal yéen tamit waa Lutte TV fii ci Batora Fitness Pikine, ñu ngi leen di dalal bu baax a baax.
Salle bi moom mel ni dafa xaw a wéet par rapport, xam naa ak weeru koor bi ñu bëri moom di guddi bi la ñuy faral di gën a ñëw di entraîner quoi. Mais entraînement ak weeru koor, est-ce que tey c'est recommandé? Parce que am na ñoo xamante ne ba ñu naan non, kuy woor di entraîner. Mais tey en tant que expert tey wala en tant que professionnel tey, entraînement ak weeru koor naka la war a mën a
Waaw, entraînement ak weeru koor lu mën a nekk la, parce que ñun boo xoolee sportif yu mag yi am si àdduna bi yëpp, ñi si bare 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 seen entraînement bu weeru koor gi jotee si la ñuy gën a mën a entraîner, parce que boo xiifee nga lekk ba pare dem entraîner, da ngay gën a mën a entraîner, da ngay gën a am doole. Woor dafa baax, woor dafa baax, parce que boo wooree xiif nga kii heure ndogu jot nga lekk, da ngay gën a am doole. Sport ramadan, c'est bien possible, mais nag boo koy def tamit, bu ko def nga woor, boo dogee pare nga ko.
Nga woor di
Non, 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 loolu moom c'est pas recommandé, c'est pas recommandé.
Mais boo dogee mën nga dem entraîner.
Boo dogee mën nga dem entraîner ji, boo dogee pare mën nga dem entraîner ji.
Mais bu dee ñeneen dañu naan ne boo dogee tamit, même booy entraîner, defal léger, parce que bu dee sama genre gi da ngay dem salle pël lu diis, yëkkati lu diis, boo xëyaatee sa butit yi commencé wañaaru, yaa ma gën a xam.
Waaw, loolu li koy waral mooy que boo demee salle, avant tout da nga war a am coach. Coach koo xamante ne boo ñëwee daf la naan, daf lay teg si yoon. Te tamit coach ba mu fay fekk tamit mu bañ la teg lu metti, parce que mënoo yëndoo xiif nga ñëw mu ànd yoon la lu diis, kooku da ngay feebar. Boo wooree ba pare ngoon boo ñëwee lu léger rek ngay def, bu bëree 30 minutes da ngay lekk lu léger, dem def lu léger, nga dem ñibbi. Aajul ngay ree sa bopp si weeru koor gi aussi.
Mais est-ce que tey maanaam kii woor tey di entraîner tey, est-ce que mën na am tey maanaam développement bu mu bëgg? Bu dee sama genre nga xamante ne dañ bëgg a ngande, est-ce que boo wooree di entraîner, est-ce que tey maanaam développement bi nga bëgg wala sa muscle day stagné?
Non, koor moom mënoo si am yaram. Xanaa ngay naan ay protéines wala ngay naan ay anabolisant, affaire yooyu. Mais bu dee da ngay woor moom bëgg a ngan na si weeru koor, loolu moom mënul nekk, c'est impossible. Boo waaw, da ngay maintien, maanaam muscle bi day sèche, da ngay dagg quoi, graisse yi day deñ, waaw, day deñ waaw.
Mais protéine, foofu laa bëggoon ñëw tey.
Protéine.
Protéine dafa bëri façon. Protéine anabolisant, boo nee protéine nag ñeneen dar gi ma ne loolu baaxul, da lay gondal loolu. Te yaakaar naa ne protéine moom, ni ma koy waxee rek, moom lekk yi ñuy lekk sax, muy yàpp, muy meew, muy chocolat, banaana, yooyu yëpp foog naa ne am na protéine.
Waaw, mais xam nga tey boo xoolee tubaab bi, à chaque fois dañuy nax ñi ne bitim réew di def body building, dañuy nax nit ñi. Comme boo nekkee Sénégal tey ngay siiru benn body builder, ñoom pikiiru, dañuy pikiiru stéroïde la ñuy jël dugal ko seen yaram, ñëw publicité protéine. Ñoom xeeb nañu protéine. Protéine lekk la rek, mooy complément alimentaire la, lekk bu baax quoi. Mais ñoom xeeb nañu protéine, dañuy pikiiru ñëw publicité protéine. Mais tamit nit ñi tamit, sportif yi, li ma leen di conseiller mooy que bu ñu focaliser wu ci naan ay protéine kese, parce que boo koy jël lu bëree bëri da am problème rein, da am problème rein. Affaire yi mooy li ma leen di conseiller mooy que ñu xool un médecin mu conseiller leen avant ñoo jël protéine. Benn ñu dem tamit, bu ñu demee saa ñu xool un coach mu teg leen si yoon, coach boo xamante ne il a une bonne formation te da leen ñu fay coach mu entraîné leen, teg leen si yoon ba ñoom li ñu bëgg seen yaram dinañ ko am.
Léegi salle, parce que am na ñoo xam ne salle yoo xamante ne boo duggee Maanaam moniteur yi ñoo lay coaché wala salle am boo duggee da ngay fay salle ba pare fayaat moniteur? Est-ce que loolu moo am fii wala?
Non, loolu moom wax dëgg fa ne Yàlla am na fi, mais filière boobu dañ ko tegee benn côté, mooy séance boobu. Je pense que séance loolu personal trainer lañ koy def. Personal trainer da ngay ñëw fay coach, personal trainer mu coach la yow kese, du entraîner keneen. Mais fii ñun ba ñu ñëwee dañoo xool gis faay salle yi fi ubbi, mooy que ñoom dañuy ubbi seen salle, bu ñu ubbee côté musculation bi du ñu toppatoo ña fay ñëw. Ñun nag dañoo ñëw defuñu lool, ñun dañoo ñëw ku ñëw dañ lay entraîner, teg la si yoon, toppatoo la ba sa xool sedd, teg la def la li def loo la li ñu lay def loo, après nga dem. Waaw.
Maanaam da nga gis résultat daal.
Non, da ngay gis résultat parce que boo ñëwee, saa boo ñëwee am na muscle booy liggéey te duñ la teg loo xamante ne tamit bon da ngay sa yaram du ko antan, du ko antan. Non, boo ñëwee dañ lay teg si yoon, nga liggéey li ngay liggéey, après nga.
Sama genre bi njool bëgg ñëw, bëgg am benn dagg bu naas yi, à peu près ñaata weer la mën a def tey pour maanaam tey am benn genn bu?
Yaa xam nga musculation avant tout dafa laaj patience, dafa laaj patience. Da ngay patient boo ñëwee nga def rek. Non, patience lépp la, da ngay lekk patient, récupérer patience la, da ngay noppalu bu baax parce que entraînement musculation du li ngay daj ci salle bi moo lay développé loo, mais li ngay lekk ak heure bi ngay nelaw, loolu moo lay développé loo. Mais ku mënul, nit ku mënul def musculation amul. Ñëpp mën nañ di def musculation te dañuy développé. Tey paa bi am 60 ans, 63 ans, bu ñu defee musculation dañuy développé. Man salle yi may jaar yu bëri, même fii gis naa fi paa yoo xamante ne buñ la waxee seen at da nga naan amul, mais ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi entraîné. Conseil bi may jox yenn nit yi nga xamante ne tamit dañuy tuuti wax na ñoom duñu def musculation wala bu ma defee musculation du ma développé, loolu amul. Da ngay ñëw nga musculation, voilà, teg ko si yoon, da ngay am li nga bëgg, da ngay développé, waaw.
Kon yow ak Ramadan bi nii, daanaka Ramadan bi sax jeex na.
Ramadan bi.
Li ngay conseil sportif, rawatina nag mbër yi, parce que gis nañ ne musculation bi si ëpp boo koy def sax dañuy laaj ndax xanaa mbër nga tey. Bu ban conseil ngay conseil mbër yi, surtout ñuy jël protéine yu demee noonu te duñ laaj diététicien wala duñ laaj médecin mu teg leen si ko? Parce que tamit yaakaar naa protéine dafa am par qualité, par catégorie ak yu am, maanaam dafa am ay nombre de calories li nga war a jël booy entraîner, lii li nga war a jël. Yaakaar naa loolu tamit maanaam nit ñi dañ koy dese gëstu.
Xam nga tey li may wax rek mooy que mbër entreprise la, mbër entreprise la. Tey boo xoolee, boo demee si États-Unis, nga gis benn Floyd Mayweather wala nga gis Jake Paul mi mu war a dajal temps yi nii rek le 6 yaram entreprise la. Tey mbër yi li ñu war a def mooy ñu xam ne tey ñoom ay entreprise la, ñoo am diététicien ku leen di wax li ñuy lekk bu ñu génnee salle, li ñu war a lekk. Après tamit ñu am un coach boo xamante ne moo leen di yor cardio, moo leen di yor ci dini. Am nañ ko, mais dafa war a gën a organiser wu. Ñu am coach musculation bu def une très grande formation comme formation INSEPS yi, xam ne saa bu ñëwee salle am na lu mu war a liggéey. Bu génn, diététicien bi tamit tag bu génnee salle am na lu mu war a dem lekki. Ñu bañ a def du n'importe quoi, ñu organiser seen carrière parce que industrie la, industrie la. Léegi ñu am hygiène de vie, voilà, ñu am hygiène de vie. Léegi bu amee combat am na lu mu war a entraîner, bu amul combat tamit am na lu mu war a entraîner. Te nekkul combat ba combat tamit la ñu war a entraîner. Da nga mooy que dañu war a doon ay athlète parce que à tout moment combat mën na la bett.
Xamante ne aw combat ba combat la ñuy entraîné, combat bi dese 3 mois wala 2 mois nga rey sa bopp di war a ñu am ay déchirures yu demee noonu. Day yaakaar ñoom tam lan nga leen di conseillé?
Bon, loolu li koy waral mooy que tey boo nekkee un sportif de haut niveau, nga entraînement ba si yàgg a bàyyi, boo ñëwaatee yaram bugg a forcer. Te am na ñoo xam ne boo leen gisee da ngay xam ne seen yaram yaramu noppalu la, mais ku entraînement ba sonn, boo gisee yaram bi dafay dagg, maanaam boo gisee day sec, day sec, day am doole, day am doole, du bokk koo xam ne dafa noppalu. Mais li may conseillé mbër yi nga xamante ne dañuy combat ba combat la ñuy entraîner, loolu du lu gën si ñoom parce que ay athlètes lañu aussi. Maanaam mbër da ngay athlète, da ngay athlète, da ngay athlète.
Kon tàggatoo rek si Lutte TV, rawatina nag les clients ñi nga xamante ne ñoo ñëw Badara Fitness di traîner.
Waaw, li may tàggatoo mooy que avant tout damay gërëm waa Pikine, gërëm waa Géejawaay, gërëm banlieue bi, Gërëm sumay kilifa, gërëm suma ay ñaari waajur, gërëm suma waa kër. Maa ngi leen di gërëm, di leen nuyu aussi, xam nga, di gërëm tamit sumay kilifa ñi tax ma toog fii tey, parce que bu duloo ñoom man du ma ñëw toog fii. Mooy suma mag, suma xarit sëñ Ousmane Fall ak rakam bi mu fi bàyyi di soxna, ak sumay collègue ñi may liggéeyandoo yëpp fii. Di gërëm tamit clientèle Batora Fitness bi yëpp, mooy ñi dëkk Pikine, ñi dëkk Guédiawaye ak foo mënta nekk ngay entraîné Batora Fitness. Maa ngi lay gërëm, maa ngi lay baalu àq tamit ci koor gi, di la ñaanal jàmm tamit yow ak sa njaboot. Lutte TV tamit maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, waa Lutte TV, parce que Lamine suma waay la, suma waay la. Am na ñoo xamante ne tey ñu ngi ak ay site internet wala ay télévision, da nga leen di woo duñ la jël, mais moom dama ko woo mu jël ma. Maanaam nit ku yëg nit la, te man loolu rek laay rafetlu si nit. Man loolu moo tax may bëgg nit, mooy nit bu ma yëgee si laay kontaan. Mais nit boo xamante ne yaa ngi si télévision, bu ñu la woowee doo jël bon.
Yëg succès daal.
Yëg succès, yaa yëg succès. Non, ñun ñëpp ay jeunes lañu, c'est la jeunesse, ñun ñëpp benn lañu. C'est juste que bokkuñu liggéey. Astafurlah, bokkuñu, maanaam bokkuñu Bokkuñu domaine, mais liggéey bi ñoo ko bokk, parce que tey kii Lamine dama koy soxlaa, Lamine daf may soxlaa.
domaine daal.
Loolu la ñu war a xam ñu jeunesse bi. Te jeunes yi tamit damay lancer benn appel ci jeunes yi, jeunes Sénégal yi, dama leen lancer benn appel, mooy que nañu booloo, nañu suudewu, te xam ne ñun ñëpp benn lañu. Ñun ñëpp benn lañ, nañ jàppalante suñu biir, xam nga, liggéey liggéey liggéey, ku nekk fu muy liggéey rek ñu jàppalante, te xam ne, xam nga.
Ngay liggéey sax si nga jaamu.
Ci ngay jaamu Yàlla, ci ngay jaamu Yàlla, ci ngay jaamu Yàlla. Te Lamine aussi dama koy gërëm bu baax a baax, di gërëm waa Lutte TV bu baax, waaw.
Maa lay bëgg.
Di la gërëm Bougane, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Yow moom xam naa ne kër gi moom sa kër la. Yow moom yàgg nga di fi ñëw. Di gërëm Batora Fitness tamit, waa Batora yëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax.
Xam naa ne war naa fi ñëw nag def fi quelques séances.
Waaw, non, loolu Non, loolu moom wax dëgg si yow la des.
Tàngal yaram.
Batora moom ubbi nañ ko pour ñëpp, pour ñëpp, waaw, ubbi nañ ko pour ñëpp.
Daal mbër moom jaratul mbër di yàq xaalisam dem États-Unis pour musculation.
Pour non, xam non, tey moom wax dëgg fa ne Yàlla, boo xoolee Batora Fitness 1200 mètres carrés la. Machine yi ngay gis fii nii yëpp, boo am na sa salle yi mu amul États-Unis. Man am na benn Américain moo doon waxtaanal keroog bu ñëw fii di entraîner, bëri na machine yi mu fi gis amul salle bi mu nekk. Moom mu ngi nekk Harlem 16e. Nee na ma salle bi muy entraîner am na fi machine yoo xam ne amul foofu. Mbër yi nga xamante ne tamit dañuy tukki di dem foofu di entraîner, nañ ñëw fii liggéey di fay xaalis, nañ ñëw fii fay.
Fii daanaka am na sa ci lay nekk après.
Waaw, ñu ngi si, ñu ngi xalaat si loolu. Démb rek maa ngi siy xalaat, bëgg nañ mu doon 24 heures pour 24 heures sur 24, waaw.
Maa ngi lay bëgg.
Waaw, bëggee, maa ngi lay bëggee Bougane, merci beaucoup, jaajëf sama waay.